Auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa àdduna, nuyu njabootu làmb yëpp. Waaye dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fi tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte sax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal tam ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xar leen àjjana. Waaye te nee naa la sponsor bi nga xamante ne moo ñu gunge à chaque fois si suñu émission muy Ndoye Lumière, tey dañoo déplacé wu waa Tekki Ma TV, seen émission bi nga xamante ne moo tudd Dox Dem. Émission bi dañu àndandoo di dox di dem, di dox di dem ba daje fële nga xamante ne foofu la ñu defee émission bi. Waaye tey dañuy ñëw ci sponsor leader bi nga xamante ne moo ñuy gunge à chaque fois ci sama émission, ki nga xamante ne mooy Ndoye Lumière. Waaye nee naa la mooy borom lumière yu baax yi. Gis ngeen lamp yi yànj na, kuñ jaayu lamp baaxul, keneen kuy taal lamp te taaloo lamp Ndoye Lumière rek, lamp bi baaxul. Waa kër Seexul Xadim bu ñëwee nag ba Médina, place yaa ngi fa. Soo laajee place Ndoye Lumière rek, ñu wan la place bi. Fekk ñu place bi nag, waaye tamit daf mel dañ fa fekk Xaadim, te bu ñu fi fekkee Xaadim mel na ni fekk nañ fi Ndoye. Ci moom la ñuy jëm si nag, te dinañ ko laaj place beeg yëpp, tàmbali bi émission bi. Waaye nag damay ànd ak sama caméraman Bamas. Nee naa le jeune caméraman, lu mu camérawul baaxul, na ko gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañ leen koy bamtuwaat rek. Tey sponsor bi moom lañ àndal à chaque fois. Gis ngeen mu koy tudd, gars yi naan ni kan mooy Ndoye, kan mooy Ndoye, kan mooy Ndoye. Place baa ngi nii nag, place baa ngi nii, borom lumière baa ngi mu ngi noonu. Ayca Baye Mass, su baaxee ñu dem. Sama caméraman bi baax na. Ba tey ñu ngi ci biir place bi, waaye dañoo toog ak ki nga xamante ne mooy rakku Ndoye Lumière, muy Moustapha. Moom lañ fi fekk nag. Boo ko fekkee dafa mel ni fekk nga fi Ndoye. Soo fekkulee Ndoye ba fekkee Moustapha rek, mel ni fekk nga fi. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo ñu tàmm li nga xamante ne mooy waxtaan. Moustapha, nuyu nañ la.
Waaw, ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Leen def yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ayca, waa Tekki Ma TV tey ñoo ñëw seet si li nga xamante ne mooy place bi, ndax à chaque fois Ndoye mooy suñu sponsor leader, waa kër Cheikhul Khadim ci lamp yu baax yi. À chaque fois nit ñi dañuy laaj ñun ñooy Ndoye Lumière, ñun ñooy Ndoye Lumière. Moo tax ñu tey dem def déplacement ñoom fi nga xamante ne mooy Grand Yoff, fekk si leen fi. Waa Tekki Ma TV, lan ngay wax ci site internet bi balaa ñuy tàmbali waxtaan bi?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi jóg tam suñu ñaari waajur. Waaw, yéen tamit ngeen def rafet na trop. Waa Tekki Ma TV tamit, ndax fekk ngeen ñu fi du benn yoon du ñaari yoon tamit. Ñu doon tamit sponsor tamit di jàppale Ndoye Lumière tamit.
Waaye ci ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare, bu ñuy jubee directement ci li nga xamante ne mooy place bi. Ndoye bu ñu ko fekkoon nag, comme fekk ñu ko fi yow la, place bi nan la def ba Ndoye taxaw? Dafa commencé woon ci bitiku mbagg wala?
Waaw, loolu moom yàgg na depuis suñu grand frère la quoi. Mooy Bambe, mooy beneen place bi ñu romb ne si marché bi. Mooy jaar affaire outil yeeg yooyu noonu. Waaw, moom moo fi njëkkoon kii, après topp si Ibu, après topp si man. Waaw, ñun ay magarax la ñun ñëpp, ñetti place yëpp benn la tamit.
Maanaam c'est la famille.
C'est la famille, waaw.
Place bi nan ngeen def ba mu sooxee? Da ngeen di jékki-jékki place bi sooxee, wala dafa am foo xamante ne jaar ngeen fi comme ni gars yi di def? Ndax des fois nga gis nit ubbi place, mais dafa naan damay dem ci magasin jënd benn lampe, ñaari lampe, wékk ko ci mbuus di jaay ba keroog magasin bi di taxaw.
Waaw, loolu moom depuis sama grand la ba mu nekk xale bu ndaw di jaay si table bi koy taxalee ba jamono ji ba mu am place ba ubbi ba gën a yaatal ñu ñun ñii ñëpp tamit. Ñu dem ba léegi ñetti place yu mag la.
Mais ndax metti woon na?
Waaw, métti woon na, métti woon na trop ci côté quoi. Waaye est moom alhamdulilah, ñu sant Yàlla na.
Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla.
Mais Ndoye, ñu gis pourquoi préféré wu génn dem feneen ubbi fa ay place, bu toog fi nga xamante ne mooy Grand Yoff mu ubbee fi place bi?
Waaw, ndax ñun daanaka ñun fii lañ juddoo, fi lañ yoroo, fi lañu màggee tamit. Moo tax tamit te fii lañ newoon tamit di jaay table ba Yàlla xëy ko ñu am benn cantine bu ndaw commencé si, après jékki saa tijji place, après yaatal raxam yi tamit, ñoom ñëpp ku si nekk ñëw tamit ba Yàlla def lii nii toog.
Ngeen bokk ndey ak baay, ndax yomb na yéen ñett ñëpp ngeen bokk ndey ak baay, ubbi place, bokk même place bi?
Waaw, yomb na yombul, ndax tamit daanaka ñun ñëpp benn lañ tamit, ñoo yem, ñoo bokk ay dégg-dégg tamit. Waaw, benn la daal.
Maanaam lépp daal benn.
Benn la, waaw, lépp benn la tamit.
Tey jii suñu la laajee lan nga dund ci place bi loo xamante ne neex na la?
Place waaw, chaque jour moom ñu ngi am mbégte moom, ñu ngi fay jaar fii nii ñëpp moom.
Lan nga fi dund tam loo xamante ne naqari na la?
Waaw, lépp loo gis moom commencement la, commencement day métti, mais soo demee si kanam moom après yaa ngi gën a xam.
Ci début daal difficile.
Waaw, début bi dafa xaw a kii nii quoi, mais après moom macha Allah.
Tey dañuy ñëw ci lampe yi, yan façon lampe ngeen di jaay?
Waaw, lampe yi moom ay lampe LED am na fi, ay lampe chambre, lampe cuisine, lampe couloir, lampe yëpp moom. Foo lampe boo tiimee rek soo ñëwee Ndoye Lumière di nga am waaw. Wàllum bâtiment lépp wàlla moom, installation bâtiment lépp, fil courant lépp moom loo soxla si bâtiment rek soo ñëwee di nga fi am tamit.
Maanaam tey ku tabaxoon këram ba mu jekk ba mu pare, da leen woo rek ngeen ñëw installé.
Waaw, soo ñëwee dañ la installé lépp, boole la ay waa ay gars yi xarañ tamit. Fi moom lépp am nañ fi wàllum installation courant type orange, fil, waaw, lustre, lépp moom am na fi waaw.
Ay ci banaas tey ji lampe yi comme genre façon lampe yi nii dañuy dem nga teg ci sa loxo, lampe yi ci fan la jëm?
Waaw, yii nii soo neexee am na ñu koy def si ay salon, am na ñu koy def si chambre tamit, ça dépend. Comme genre yi nii, yii nii ñu ko def si chambre yi nii, yoon day def chambre ay trois couleurs lay def. Yii nii ñoo ëpp jëmm tuuti. Yii nii tamit ñu ngi ko def si ay salon, ça dépend.
Maanaam bu ko neexee changer couleur.
Changer couleur, waaw, trois couleurs day dem blanc, jaune. Ay yii nii tamit ay applique la tamit yii nii.
Yii li mu signifié moom?
Yii nii ay applique la, mën na dem si ay coin kër wala si ay coin chambre wala salon, ça dépend rek.
Mën nañ ko def ci lal tamit.
Waaw, si lal, waaw, si bopp lal da ciy gën a rafet sax, surtout ma bleu blanc boobu tax na la. Amaan na yii nii tamit, yii nii tamit ay lampe salon la. Yii nii tamit lampe tamit lustre yi.
Buñ demee ci kaw.
Waaw, lustre yi nii tamit ay lustre salon la tamit. Moom day tax ay trois couleurs.
Yii yëpp pour salon.
Waaw, yii nii pour salon la.
Couleur bu la neex rek.
Waaw, da ngay indi blanc soo neexee indi jaune, su la neexee indi jaune blanc.
Ay pareeguma ci yow, ñëw ndax mës ngeen jaay nit lampe mu delloo si leen ko mu leen dafa am problème?
Waaw, loolu moom musul am moom, loolu musul am. Même su amee sax soo ñëwee dañ lay joxaat lampe waat tamit. Moom yaatu na moom, macha Allah.
Maanaam fi bi da la yaatale daal.
Waaw, dañoo yaatu fii lépp moom. Soo ñëwee moom soo demaatee moom doo mer moom.
Tey ñi nga xamante ne bëgg nañoo ñëw fi nga xamante ne mooy waa kër Cheikhul Khadim Ndoye Lumière, ñun la ñuy def?
Waaw, fii soo ñëwee, soo jëlee suñu numéro wala soo ñëwee ba monument Grand, soo laajtee Ndoye rek dinañ la indi suñu place yi. Te place bu ñu la mënti dugal rek daanaka ñun la tamit. Koo si laajte rek dina la indi si beneen place wala ba yëpp benn la tamit, ñett yëpp benn la.
Ñetti place yëpp benn.
Yëpp benn la, waaw.
Yëpp benn la. Tey jii boo doon joxe numéro téléphone bi, lan la?
Waaw, damay joxe 77 137 12 89, am na 78 136 64 15.
Bamtuwaatal numéro yi.
77 137 12 89, amaan na 78 136 64 15, amaan na 77 390 47 69. Waaw, numéro yooyu noonu la, boo si woote jot ko sax.
Soo leen doon laaj tey ci Ndoye, lan nga ñëw wax Pape Ibou, lan nga ñëw wax ci moom?
Waaw, moom nit ku baax la, oyof la tamit, te bëgg ay nit tamit. Waaw, te soo xoolee boobu employé ñu ngi ñëw tamit, ñoom ñëpp tamit. Waaw, booy fii ñun ñëpp daanaka ñun ñëpp ay borom baax lañ tamit, ak grand bi sax moom mooy loolu.
Ngay rakkam mosulaa wax loo naqari?
Non, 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 musul am loolu moom.
Mosulaa def loo naqari?
Non, non, loolu moom musul am.
Tey mu nekk doomi Grand Yoff comme ni nga wax rek, bu leen neexoon ngeen dem ubbi feneen place, mais dañ ko ubbi préféré ubbi ko fi nga xamante ne mooy Grand Yoff. Ñu gis tamit muy def social ci wàllum Grand Yoff, lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, loolu moom lu baax la moom, dañ koy ñaanal tamit rek Yàlla jàppale ko tamit mu koy gën a mën a mënaan tamit, ndax moom soo seetloo fi jeunes yu bëri tamit mën nañ jàppale ci yenn yu bëree bëri tamit. Xam nga rek moom borom baax la quoi, amul problème, moom borom baax la.
Ci loolu laa doon jëm si, ma gis jeune Grand Yoff yu bëri tamit Ndoye mu ngi leen di jàppale, ñu ngi liggéey ci place benn, mu ngi leen di jàppale tamit, jël alalam di ko def ci ñoom. Am na ay mbër yoo xamante ne bu ñu amee combat Ndoye day ñëw jàppale leen.
Waaw, loolu moom yàgg na tamit, loolu moom dañ koy ñaanal mu koy gën a mën rek, ndax borom baax la quoi, ndax ku baax rek moo mën a def loolu noonu. Xam nga tey jii soo amee problème wala dara nga daw ñëw si moom, soo waxalee moom dalay jàppale si lépp moom. Moom amul problème moom, day ñaanal gudd fan rek ak wér.
Lan ngay wax waa Tekki Ma TV?
Waaw, waa Tekki Ma TV yéen moom yéen a ngi def tamit lu rafet tamit, macha Allah tamit. Su ma waxee tamit ku la xool tamit mais borom baax la, yow moom dañ lay ñaanal rek, ñaanal tamit site bi tamit gën a télé bi gën a yokk tamit. Voilà, dem ba nekk Voilà, Yàlla na ko Yàlla.
invité place. Nga ñëw di indi lampe yi di teg ci.
Waaw, incha Allah, waaw, incha Allah, loolu moom bëgg nañ ko trop moom. Dañ ñaanal gudd fan ak wér rek.
Lan ngay wax waa Grand Yoff?
Waaw, waa Grand Yoff tamit maa leen di gën a ñaaxaar rek tamit. Am na tamit soo yoree sa bâtiment wala dara soo ñëwee fii moom macha Allah su monument Grand Yoff.
Maanaam yow tabaxal ba mu rafet rek ñëw.
Waaw, soo tabaxee, waaw, ñu defal la ko macha Allah. Am na suñu beneen place nekk foofu day jaay wàllum fil type orange yenn yu bëri ak Wàllum installation tamit, soo ñëwee ci place bi, ñu fekk wàllum lumière kese. Voilà, indi soo ñëwee dina la, voilà, lépp dina la ko jaaral si yoon moom.
Nga nekk jeune.
Waaw.
En tant que jeune, lan ngay conseiller jeunes yëpp yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna, bu ñu xëyee nelaw ba doyal, xëy laaj benn kaasu café di perturber kër gi?
Waaw, loolu moom baaxul moom. Moom nit moom, gor moom, soo xamee bu juddu moom, ñu yar la fu baax moom, soo xëyee moom war a tax sa tool jug dem liggéey quoi, moo gën xëy di toog. Toog moom baaxul moom. Loolu li ngay xëy di toog moom, dañ lay ñàkkloo fayda rek. Waaw, ñu lay dugal ci yenn détail wala yenn affaire yi fii nii, xam nga rek jaru ko quoi. Te tamit rafetul tamit, xëy di toog si kër moom rafetul moom, rafetul moom.
Ayca, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi remercier sa waa yi ak waa tamit waa Tekma TV tamit, maa ngi leen di remercier tamit, di remercier sama grand frère yi tamit. Waaw, ak boy yi tamit, ñoom ñëpp tamit. Affaire bi moom rafet na trop trop, naa la quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci waay.
Ayca, kontaan nañ ci Bu baax a baax.
Waaw, merci waay.
Ñoo leen wax. Ci ñu nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Bàyyi leen ci jàmm. Nga présenté wu, wax ma yow yaay kan.
Waaw, man Cheikh Yàlla tudd. Ci koñ bi laa dëkk. Waaw, daanaka man fii rek laa fréquenté. Voilà, ci kaw bi.
Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Ndoye. Ndoye, boo xoolee mooy suñu sponsor, à chaque fois dañ ko tudd ci suñu émission, mais tey dañoo déplacé ñëw ne leen pourquoi pas ñu ñëw xool ko, fekk ko ci béréb bi muy liggéey, xam lan muy liggéey. Lan nga ñu wax ci Ndoye?
Ba DG bi moom nit ku baax la. Voilà, en plus gars yi liggéeykat la quoi. Boo gisee man liggéey na fii, mais fii rek laay fekk parce que waa ji daa am lu muy incarné, genre c'est quelqu'un de responsable. En plus xamul dara lu dul liggéey. Voilà, genre en quelque sorte loolu laa mën a wax ci moom. Nit ku am jom la, liggéeykat la, en plus kuy conseil, c'est un grand conseil en fait. Voilà, man boo gisee man liggéeyoo fii, mais bon, sama xarit la quoi en fait. Waaw, fii laay fréquente parce que daa am lu ñu fi fekk. Voilà, waa ji liggéeykat la. Voilà, en plus koñ bi yëpp gars yi mën na ko seetlu. Boo gisee fii rek, boo gisee endroit bi mu nekk rek, xam ne voilà, liggéeykat moo fi nekk quoi. Voilà, jàmbaar la en quelque sorte.
En tant que jeune, lan ngay conseillé jeunes yi, jeunes yi àdduna bi yëpp sax, bu jëm ci Grand Yoff rek, kuy jeune rek, lan nga koy conseillé?
Ah, man moom kuy jeune, nooy góorgóorlu rek. Adduna moom, voilà, daanaka c'est pas du tout facile. Comme ni ñu waxee rek, lu jot yomb, loolu ba nga noonu ku uti fa mu métti.
Nga teel a jóg.
Voilà, foo nga teel a jóg.
Dem wuti ñu fa nga dajeeg moom.
Voilà, loolu en plus gëm sa bopp. Waaw, ñu da nga gëm sa bopp. Boo xoolee paa bi sax, bu ñu commencé du lii laa amoon, benn kii bi ngay laa amoon. Waaw, da koy gëm, ñeneen liggéey, xam nga loolu moo tax moo am fii yëpp. Te xam naa dina am lu ëpp lii parce que nit ku baax la, en plus dafa yaatu, li nga yéene boppam loolu la yéene ñun ñëpp. Voilà, donc en tout cas daal ko message bi ñu am envers la jeunesse, nit ku nekk ak fi nga nekk, gënal sa bopp, liggéeyal. Voilà, après Yàlla dina la ci fekk quoi. Voilà.
Ayca, merci beaucoup.
Waaw, ok, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup.
Nuyu naa la.
Salaamaaleykum baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér kay.
Présenté wu, noo tudd?
Ma Ibrahima Sène laa tudd nag.
Tey ñu ñëw bi nga xamante ne mooy seen place, fekk leen fi, ndax place bi mooy suñu sponsor leader suñu émission yëpp ñuy def. Ñu def déplacement ñëw seet si li nga xamante ne mooy place bi. Lan ngay wax waa Tekki Ma TV balaa ñu ñëw ci question
Leer fii moom mooy Ndoye Lumière quoi. Fii lépp loo bëgg am na fi. Installation maison quoi, bâtiment, lampe, lampe salon, lampe chambre, lépp loo bëgg daal mu ngi fi daal ci wàllu installation bâtiment.
Fi ngay liggéey?
Non, fii laa liggéey, waaw.
Sa diggante borom place bi lan la?
Waaye moom vraiment borom baax la quoi. Ñëpp la amal jàmm na. Voilà, bu xale ñëpp, ñëpp la amal jàmm.
Amul xarma Yàlla kenn.
Ñëpp kay, waaw. Pare tamit di ko boole ñëpp, waaw, vraiment.
Tey boo ñu doon wax ñaata façon lampe moo am fii?
Fii.
Yi lamp yi na bëri na la, waaw.
Ban ak ban ak ban?
Ay lampe chambre, salon, ay cuisine, waar, lépp kay. Ay lampe balcon tamit am na fi. Comme genre yii pour ay salon quoi. Yii pour ay chambre la, yii ay salon, yii dana koy appliqué quoi, ak appliqué quoi, mais pour salon quoi.
Li nekk ci boîte yi nag moom lan la?
Yii ay prise la quoi, am ay prise, ay spot mooy yi ñu def plafond ak table yi pour installation quoi.
Maanaam bâtiment boo tàmbalee sa bâtiment am pare rek, nga woo ko waa Kër Ndoye Lumière ñu Est-ce que ngeen installé lu garaaw?
installé. Installé lépp kay. Waaw.
Garaaw ngeen.
Mais waaw.
Leen installé moom mun a baaxul.
Non, mosul am.
Yaa wax loolu.
Te matériel original lay jaayam.
Du ngeen jaay faux?
Waaw.
Ah.
Te yomb na. Ñu jaay foofu.
Yaa wax loolu.
Laa jaay.
Ah.
Balaa nga xam ne man Ndoye Lumière kay.
Ah.
Wala ba fii. Naa kay.
Lan ngay waxaat ci moom?
Ndoye damay wax rek ku defe na wér rek xam ko kontaan nañ si moom bu baax, vraiment vraiment baax la quoi, ñu ngi jàppale quoi, billaay wallaay.
Moo tax demoo fenn.
Non, dama fee.
Taxawaalu ji woon.
Non.
Yaa ngi ci place bi.
Damay fii taxawaay def ma dara.
Toog di góorgóorlu.
Te léegi ma soxla. Daf si dox.
Lan ngay wax jeunes yi nga xamante ne dañuy xëy rek defuñu dara?
Waaw, maa ngi wax naan tooyaay amul sens quoi. Da nga war a màgg teraay yaay ak papa. Man tooyaay amul sens. Waaw, loolu laa leen wax quoi, ñu jéem a jóg teel a teel a yeewu dem liggéey bu dee wàcc. Am na noonu la.
Teel a xëy ku dee wàcc.
Waaw, am na noonu la quoi. Boo tëddee taw bi la fekk. Ngay teel a jug ba nga dugg ko yaa fa am.
Ay ci jaajëfal na ko bu baax a baax a baax. Babaas gis nga tey ñëwoon fi nga xamante ne mooy Grand Yoff, nee naa la rond-point monument, Grand Yoff rond-point monument. Tey ñu seet si woon waa ko Cheikhul Khadim Ndoye Lumière, ñu nekk à chaque fois suñuy sponsor. Gis ngeen lamp yi ñu yàngee lépp loo bëgg ci installation, lépp lépp lépp. Numéro téléphone bi dina daw après ci baar bi, ñooy suñu sponsor nag. Seen émission Dox Dem, ku ci bëgg émission rek boo ñu woowee ñu def déplacement, maag sama caméraman bi ñëw defal la émission ci efficacité mu gaaw. Caméraman bi su montee rek nga kontaan, kenn du mën ci numéro bi. Ay jaajëfal na leen bu baax, jërëjëf.